Am na ñu bëgg a dàq mi Aïda Mbodj, am na ñuy wax nangam. Cheikh Talif yaa ngi ñuy moom nag, waaye toogal benn place.
Waale waaw, Cheikh Talif.
Ñux ñux ji bari na lool.
Ñu nuyu waale ko, waaw.
Waaw.
Am na ñu naa ni waaw.
Waaw, am na ñu naa ni Sonko.
Yow nga wax lan ci loolu yëpp? Yow nga wax ci lan, surtout du nekk président de la République?
Waaw, Cheikh nee ko def katu émission la comme ñun tamit. Booy wax bu nit di ñox ñoxi rek day yàq li ngay wax.
Waaw, dëgg la de.
Mel na janax rek, janax jóob.
Cheikh Bara, bàyyi jàmbur. Waaw, man léegi yow nga wax lan?
Ma ne Il faut sénégalais yi rek conscient ci ne Sonko am na ñu naan, am na ñu naan, am na ñu naan yi muy def, yi muy wax yépp, maanaam Sonko la.
ci candidature.
Man li ma jàpp mooy Jomaay. Li wóor te wér mooy am na ñu naan ju Sonko wax, boo demoon ba topp ka ko wax, Son Jomaay dong lay doon, baa ñu ànd baa ñu àndal bokkandoo waxandoo ko, waaye du ca génn. Kon nag toog dénk Jomaay nguur, kenn benn sénégalais bu ñemee woon a xalaat ne Diomaye Faye dana jàkkaarloog Sonko, Sonko digal ko mu bañ, loolu kenn mënu ko woon a xalaat. Pourtant mi ngi nii di am, mi ngi nii di am. Biñ naan Jomaay sunu candidat, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko, wallahi al asim, ku ma ne woon Jomaay ñeme naa taxaw ak Sonko, Sonko ne ko wow na, mu ne déet, ma ne déedéet, loolu munta am. Tam mi ngi nii am na. Li indi lii nag mooy indi leneen. Waaw, mooy indi leneen. Diomaye Faye, yow barki dem gisoo ko mook Alassane Ouattara seen rajo métti.
Waa léegi loolu lu ci ne?
Waa léegi génneel ma fenn ci Sénégal foo seen Jomaay di ree. Jomaay bi mu faloo la gëj a ree.
Ah déet, li ko
Jomaay amul ku muy kafal ci réew mi, amul ku muy reewal, amul ku muy waxtaanal, amul ku muy seqal dara.
Xanaa kon Gisoo nuyoo ma ak premier ministre?
Gis génnee ko rek. Ree kay ndek moom kay ndekkee ree Côte d'Ivoire dong la ko nangoo defee. Xam nga Jomaay définition bi mu am ci nguur, yaay président moo baaxut. Moom pour moom nekk président mooy doo kaf, doo ree, doo am nawle, doo waxtaan, kenn du la tudd. Fii ne lii may wax nii, bu ko déggee day bëgg a day ma ngay bëgg a xaru ji boo demee. Maanaam jàpp na ne sax le prince héritier de ñaga ñaaw, c'est le président de la République. Noonu la ñu war di waxee ak moom. Moom définition bi mu am ci yaa jiite moo baaxut. Ku musta jiite nag, bu ñu la laa yaa jiite, xëy na amaana mën naa am nga dégg ko nu baaxut, mais nañ ko rappeler à l'ordre ne ko doon président de la République du da ngaa nekk yàlla wala da ngaa nekk yonant wala nit ñi dañ laa yaakaar. Man Jomaay dina fi nekk ba jóge fi, du ma ko nuyu, du ma ko sàkku ndimbal, du ma ko ñaan audience, du ma fal, mënumaa folli, mënulu ma dara.
Am nañu jàpp ne 2 ans législature bu matee am na possibilité des.
Bu ko tasee ñu defaraatub liste, dem nekkaat 140 député, toogaat di ko xool ba àllaaxira pencum yàlla. Jomaay du ma jox dépasse, du ma defaral sama pono oto, du ma defar fayal sama courant, maanaam mënul ci man dara, amul, mënumaa fal, mënumaa folli, mënuma lu ma dara. Léegi kooku nag maa ngi moom bu dul ay nawle, lan la ñuy doon? Bu dee ñiy wax naan waaw président classe Malick Thiandoum gi nga xam ne culture démocratie lañ amul, pour ñoom président li muy signifier mooy yàlla wala buur. Jomaay lan moo ko def président de la République lu dul sénégalais yi seen carte d'identité yi ñoo ko def?
Oui.
Sénégalais bu ne yaa yeewu dem joxe sa carte d'identité, ñu remplir ci ay mbir, nga am noo def rek mu daal di nekk président. Léegi man wax ma lan moo ma def député. Man même méthode, maanaam Jomaay comme maa moom cere ak ñeex la, cere ak ñeex li ko def, maanaam ñeex la ak yàpp. Sénégalais bi def Jomaay président, pourtant moo génnaat jëlaat même kartam, demaat ci même bureau de vote bi, fal même député bi. Ñu ne président bi buur la, bu ko kenn tudd, waaye député yi gis nga may mën a nduur fay sax buy wax ci ñun na ngeen régler seenum pecc. Te bu paree même moom, man d'accord naa député yi dañoo war a régler seenum pecc, du nu dara, ay nit dong lañ. Li ñuy liggéey ñoo ñaatam njaay ma nekk ca assemblée yor protocole bi, ah, ak saw ma dëkk nu mu tuddati keneen njobb yor nekk ci kii bi ñoo yem, ak Fall mi def photographe ak député bi ak El Malick Ndiaye, ñun ñoo yem, duñ dara, ay nit dong lañ. Député yi Malick Thiandoum mën naa wax dañ leen a war a fay ngeen noppi, ah, da ngeen a war a régler seenum pecc, nangam nangam, garaawul. Mais président ñu naan c'est le président de la, te président lan mooy président lu dul ku président ku sénégalais yi fal nga di leen représenté. Donc député pourtant ko sénégalais yi fal la, même niñ falee président mu di ko représenté. Président bu ko député mënta wax dëgg, keneen du ko ko wax, ay ñooy ay nawleem. Lii firnde ji mooy bu président wàccoon tey, ab député koy remplacer. Yàlla tere bu xëyoon tey mbett am mu wàcc, yàlla bu mu am dara xew, ki koy remplacer mënta nekk maire, mënta nekk ministre, ab député koy remplacer. Kon président député ko war a wax dëgg. Waaw, man nag Jomaay yàlla dogal na moom xam naa ne dafa musta jiite dara.
Loolu xam naa ko. Mësta yorub garde corps, mësta jiite dara. Buñ xëyee lu toll nem réew ñu ne la yaa ko jiite, c'est normal affaire bi nga jox ko, maanaam nga mesurer ko mesure bu ëpp. Diomaye ci biir dégg-dégg bu président mooy waroo déggal Sonko ndax yaay président. Ki la ko wax nax na la. Parce que président de la république, gis nga, lenn dong la mooy politique ba am légitimité jiite. Loo amul légitimité boo ko jiitee it da nga ci am problème. Waaw. Jomaay mi ngi mel ne damay tooñ léegi sama benn xarit bu dëkk Touba bu may waxtaanal, mu naan ma Jomaay non président. Ma ne ko gis nga maag yow ak yenn ci kilifay Touba yi, bu ñu wéetoon ci néeg nga bindu kayit maas rek ne ma yaay xalif général de Mouride, d'accord, mais génn exercer ko ci mbedd mi ci Mouride gi, foofu la problème bi nekk. Xam nga lu tax? Aw ma légitimité bi, aw ma légitimité doon xalifa général de Mouride. Bu ma ko bëggoon a doon àdduna tukki ak ku ma ko mën a jox, bu ma yoroon 19 000 milliards laa wax de, dem Touba, xalifa bu ne ma jox la 10 milliards, nga ne ma jox naa la saa wàll, ah ba mu yegg. Su ma bëggee toog fa sëñ Muntaxa toog di dogal laay doog a xam ne légitimité mooy yor mbir. Alal yoru ko, ab juddu yoru ko, dara yoru ko lu dul légitime. Boo mënee dekk fekk ñu ne la xalifa général de Mouride 92 ans la am, dëkk bépp bu leen waxoon tey jii na kenn bu kenn añ, kenn du añ, légitime la. Ndax li koy def mooy daa moo sant Mbàkke, mooy dareete sëñ Tuubaa, ki fi mag yaa ñu yilif, loolooy critères yi mu ñëw remplir ko. Kon mën na noo yilif, di nu defloo, di nu dindiloo te dara du ko ci fekk. Exemple bu jege rek laa lay jox pour nga comprendre li may wax. Président de la république dafa war a nekk koo xam ne nit ñi ci boppam dañ laa gis, tànnal la seen bopp, wóolul la seen bopp, yaakaaral la seen bopp. Élection jot nga campagnal la seen bopp, ñu wateel la, nga falu. Lu wax ji mën a bari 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 bari, da ngay am légitimité parce que yow lañ tànn. Jomaay nag loolu lépp xewu ci, nit ñi xamuñu ko, bëgguñu ko, tànnuñu ko. Sonko lan xam, Sonko lan bëgg, Sonko lan tànn, mu tànn Jomaay. Jomaay pour mu doxal il faut lekk mu xam ne Sonko la nit ñi tànn, mais moom tànnuñu ko. Mais bu bëggee sànni fële Sonko ba pare doxal nguur gi, mënut a dem. Sama benn paa nee na ma barki démb Jomaay daa jaay mandat ba koo jënde mandat. Ma ne ko te mandat bi du ci jot, li mu ko jënde du ci jot. Loolu lii mën a wax mooy affaire bi.
Pour yow local yi bu demee bu taxawalee li muy taxawal mënta am daal.
Ñaari nit du ko am.
Maire yi nga dégg ñuy rallier ci coalition bi.
Maire bu maire yi jëm fenn ku ci Mimi Touré dugal ci sa listam sax neen ko génnee ma.
Ndax la?
Parce que xam nañ ne li jëmul fenn. Bépp maire buy falu, Colom Faal ba Xel Njaay ba Bellaxo ba Njataar ba Ndaat, wala keneen Njob wala Bambey wala Touba Toul.